Nuyuwaat nañ leen, ziar leen yéen ñi ñuy suivre ci 4appuis, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi ngeen ñu seetaan partout dans le monde ci lépp lu soxal làmb. Tey nag ñu ngi fi Mexta, seet si fi Jacob Baldé. Ñu gis dimanche passé mu doon bëreek ki nga xam ne moo di Mbagnick Kaïré, dem ci Boy Kaïré. Ku nekk gis na ne combat ba demee, mu bëre ko, ñu bëre ko ci fulla ba Yàlla may ko ndam. Tey nag ñëwoon fii seet si ko, fas yéene waxtaan moom ci combat bi, naka la ko préparé ak tamit yan adversaire ñoo nekk ci kanamam. Dañ ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu seetaan, dugg ci waxtaan bi. Jacob, ziar naa la.
Waaw, ziar na la, fay na la bu baax a baax a baax. Di nuyu monde entier à travers 4appuis. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di nuyu sama yaay, di ko nuyuwaat, di nuyuwaat sama yaay, di nuyu waa Wakaam, Bargny, Yoff, Tubaab Jalaaw, yéen waa Kayaar. Waaw, di nuyu ñëpp, sant ñëpp, di nuyu sama papa, waaw, ak sama papa yi, ñoom Ama Demba Paate. Waaw, di gërëm sama papa bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa fu mu tëdd Yàlla na suuf oyof si kawam. Waaw, sama yaay Yàlla bàyyi ko ba si kaw a kaw a kaw a kaw kaw kaw. Di nuyu Bébé Sey, di nuyu waale tamit fii ma ne sama père papa Tamsir. Waaw, ñu ngi koy nuyu au passage. Waaw, di ko wax amuñu fayam, gis neen taxawaayam, mu ngi noonu.
Ok Jacob, sa carrière bu ñu ci ñëwaatee, ñaata combat nga bëree? Instant?
Six combats.
Six combats. Naka la demee? Ñaata victoire?
Cinq victoire, benn défaite, sant Yàlla bu baax.
Cinq victoire, benn défaite nga amagul. Macha Allah. Kan moo la daanagum benn défaite bi?
Dame Souguer numéro 2.
Kan la?
Dame Souguer, Dame Souguer.
Ah, Dame Souguer bu Parcelle. Ok, cinq victoire nga daan kan ak kan? Deux yi ñu ci gën a xam.
Tonnerre.
Waaw, ak Jacob.
Ak Yankaw.
Ak Yankaw. Yankaw bu doon bëre keroog. Ok, am na solo. Ñu gis dimanche passé nga doon bëre ak Jacob, kii Mbagnick Kaïré. Combat bi d'abord, lu tax nga jëloon ko moom Mbagnick?
Ah, xëy na dañoo waroon bëre rek ñu bëre. Dañoo waroon bëre rek ñu bëre. Waaw, di nuyu sama jabar bu baax ak waa këram. Waaw, sama soxna si maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Gis ngeen taxawaayam ak magam yi, ñoom Mareetu Jeewo, Fat Koket. Waaw, ñoom Ayda Ndiaye. Waaw, ñoom Soda Thiam, Paco. Ñëpp maa ngi nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp ak Ayda Faye tamit. Waaw, di leen di nuyu waa Italie, waa Espagne yi, waa Maroc yi, waa Turquie yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, waaw.
Mais da ngeen war a bëri, ngeen bëri xanaa, mais am na lu leen boole, soit bokk ngeen ay adversaire wala ngeen tolloole palmarès.
Non, man moo ma rawoon ci lépp. Waaw, xëy na moom dafa bëggoon bëreeg man, bëreeg man rek, waaye moo ma rawoon ci lépp, macha Allah. Waaw, moo ma rawoon ci lépp.
Nan la taxawee?
Ah, damaa jékki-jékki rek sama papa woo ma ne ma ñu ak Mbagnick lañ tëgg, ma ne ko ay ca kon. Bismillah.
Loolu nga ci am.
Loolu rek laa ci am.
Nga jël ko, commencé préparation yi.
Waaw, mu métti woon trop ndax combat bi nga préparé 2 ans. Mu ngi noonu. Day xaw a doy waar.
Préparé.
Waaw, 2 ans presque. Mais Baye Fall bi nekk si di si jàpp, bébé Sey. Waaw, ñoom maître Ousmane Sey moo si jàpp bu baax a baax a baax, macha Allah. Moom tamit ñu koy gërëm, di gërëm ñi may àndal tamit. Ku su mel ni ñoom Kocc, ñoom Daa, ñoom Ndol, Cheikh Baye Fall, Cheikh Faye, Cheikh Tidiane, Papa Fall, Idi, Cheikh Sey, ñëpp ñoom ñëpp daal. Di gërëm waa Pikine bu baax a baax, ñoom tamit taxaw nañ ci lépp. Ay ñoom Pape Sène, waaw, sama grand Pape Ndambe.
Waaw, loolu di fema di nga leen sant.
Waaw, di foo ma leen di sant rek.
Waaw, mais léegi
Pape Ndambe, Baye Dias, Sidi, waaw, jooju maa ngi leen di bëgg bu baax.
Ci biir, waaw, ci biir combat bi. Déjà façon ngem bi nga ngem woon noonu.
Waaw.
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 Façon ngem bi.
Ngemb boobu moom lañ ma ñëpp xamee. Mooy sama ngemb. Loolu ngemb bi kër gi la dëkk. De façon ngemb bi da nga naan seen ngemb bi. Seen ngemb la, loolu nekk luñ jéggaane.
Seen ngemb la yéen.
Waaw, muy noonu.
Ah, est-ce que yéen a ko moom?
Fu mu jógee?
Ah.
Fu mu jógee?
Ah, dama gis nga ne yéen a ko moom, kon comme si beneen mbër amul droit ngemboo comme noonu.
Ah, xaw ma, non, ku nekk am na droit, mais ku ngemboo loolu de ñëpp seen xel seen waa kër lay dem.
Waa Fallaye.
Waaw, moo ko moom de. Waaw, loolu ngemb Fulaadu la.
Ngemb Fulaadu.
Waaw, te ñun waa Fulaadu lañ.
Boobu Zul moo la jox xanaa boobu xanaa?
Non, loolu sama ngemb la.
Léegi ok, ci biir combat bi ban stratégie nga préparé woon pour bëreewu ko woon kooku?
Ñu ñëw bëre, jàppante bëre comme li ñu def rek loolu. Waaw, Yàlla rek mooy dogal, noonu la ko dogalee bis ba Yàlla wax noonu lay demee rek. Mais luñ préparé woon weesu na loolu, dañoo bëggoon kenn jug kenn moromam.
Mais li ñu xam nga li amateur doon xaar ak li par rapport li ngeen joxe doyul.
Parce que
Loolu noo koy jàngatee?
Ah, xëy na.
Xeex ngeen xeex ba xeex ngeen nag. Waaw, mais doon xaar plus quoi, comme yéen yaa ngi xale ngeen tamit, ku nekk ngeen nekkoon ci, ku nekk nekkoon ci yoon.
Waaw, joxe nañ lu ñu am yëpp de, lu ñu mën a yëpp joxe nañ ko. Waaw, xëy na su taxawoon day gën a deex rek.
Moom taxawul.
Ah, seetaat nga vidéo yi. Ni ko seetaat nañ vidéo yi. Ñëpp seetaat nañ ko. Waaw, xëy na su taxawoon làmb ji du demee nii, mun na demee neneen. Waaw, waaye tawféex rek. Moom champion la, di ko nuyu au passage bu baax a baax a baax. Waaw.
Mais ñu gisee da nga favoriser woon xeex bi.
Ñu gis benn yoon jëm demoo jëm ko jàppe wala nga song ko bu bëree ak moom, lu taxoon loolu?
Non, soxlawu ma si woon bëre. Papa bi maa si soxla woon bëre ndax papa mag sama papa la woon. Ñoo doon waaw, dañoo am fu ñu jaaroon ak yeneen ak yeneen yu xewaat foofu, moo tax bii soxlawu ma si woon bëre, waaw.
Lu tax loo ci soxla woon?
Non, ñu xeex ba kenn wàcce rek.
Loolu nga indi woon jour bi?
Ah, loolu de laa indi, loolu te loolu laa jëfe woon.
Da nga am loo bëggoon a régler?
lépp ci Kàttanu Yàlla rek. Yàlla rek moo ñu dooleel ñu defee ko noonu. Ñun mënuñu dara, xamuñu dara nag, waaw.
Léegi da nga am loo bëggoon a régler wala lan la? Lu tax nga ne kenn xeex ba kenn wàcc?
Non, comme li ma la wax rek, papaam dafa daan sa papa mbagam dugg saal ba, ñoom ñu dugg si saal bi, xaw a sonal saal bi. Liberté boobu lañ doon jël rek, waaw. Ñu xam ne fii suñuy dugg daal dina xam ne ñuy duggee.
Combat bi disoon na ci yow? Est-ce que disoon na ci yow?
Torop. Su ma nee diisul si man damay nax sama bopp. Diis na si man parce que dañ maa sas. Waaw.
Papa daa doon sa papa.
Waaw, am na loo xamante ni warul. Waaw, mu ngi noonu daal, waaye tawfeex rek, sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp rek, mu ngi noonu.
Léegi nga jóge ci Mbagnick Kaïré. Instant bi nii, est-ce que bi nga ko jógee ci moom, promoteur yi contacté na la pour keneen beneen adversaire?
Ah, man de wax dëgg fa ne sama combat nekkul man maa koy wax waxaale. Wala man maa siy wax. Waaw, gars yi daal ñu ngi wax. Ñu ngi wax daal ku ñu war a bëre rek nañ bëre ak moom. Waaye su ma sayoon ñu jox ma jéen, comme que bëre naag Mbagnick ba pare jox ma jéen.
Daan nga Mbagnick, léegi si jën nga bëgg a bëre.
Waaw, comme moom day laaj ci Ama te instant Ama ngi ci contrat, xëy na maag moom war na mën a bëre, waaw.
Yow ñeme nga jël avance jën?
Ah, su ma nekkee mënumaa daan jéen moom, damay dellu Guinée. Est-ce que du ma dem Guinée wala Casamance te mbay ji sama toolu maam yu nekk foofu.
Ah, mais waaw, loolu mën na nekk, mais xam nga laaj toog ñu laaj mbër rek nañ ma jox diw, xam nga loolu yomb na.
Suñ ma ko joxee suba mu bëri moom, incha Allahu rabbi. Xaw ma nag.
Yow da nga jàpp ne mën nga ci moom dara?
Su ma mënul woon ci moom dara du ma ko laajte de, waaw.
Mais lu tax comme xam nga bëri nga ak Mbagnick, ñu gis daan am nga victoire ci moom.
Waaw.
Mais ba léegi gisuñu ne di nga jàpp Mbagnick jël daan ko.
Su taxaw daa taxaw rek. Xam nga balaa ngaa daan nit jàpp ko. Mais mu bëri nit mu dem taxaw fële. Ak waaw, man xëy dama koy féliciter bu baax a baax ndax moom jàmbaar la. Mais xëy na su taxawoon gën a dëggal boppam moom, combat bi dina demee neneen. Waaye tawféex rek, ñun mënuñu dara, Yàlla rek a mën, Yàllaa ñu kàttanal. Waaw, ak Baye Fall yi tamit jàpp ci bu baax a baax a baax a baax.
Léegi Diène Kaïré mi ngi koy laaj, da nga gis ne da nga gis ci bërëm fu loo xam ne bu ngeen bëree war nga ko corriger, wala loo gis ci Diène Kaïré ba koy laaj, da nga jàpp ne yaa ko ëpp doole wala ci bëree nga ko daax?
Non. Jën dama kaa mën a ëpp doole. Jën lu mu def si làmb xaaj bi xaajaat bi defaguma ko sax. Xam nga ni kooku mënoo ko ëpp doole. Mais xëy na suñ waaw su demee ba boole ñu moom, su ma simee ko mu simee ko, gars yi di leen tafet seen gémmiñ rek. Waaw, mu ngi noonu.
Yan argument nga yaakaar na moo la mën a yóbbu nga bëre Diène Kaïré?
Jom, fula képp. Waaw, jom ak fula rek te ñu ngi ci, incha Allah.
Kon ba léegi dafa mel ne pareegu ci règlement de compte bi de. Li nga bëgg a fajee maanaam Boy Kaïré daan bi mu daan sa papa nga wax.
Waaw.
Est-ce que dafa nekk ne ni nga ko faj bi dafa des, ni nga ko bëgg a fajee dafa des ba léegi?
Waaw, des na de, des na bu baax a baax, ndax waroon naa daan Mbagnick, mais sant Yàlla rek. Waroon naa daan ba toog ci kawam, mais sant Yàlla, Yàlla mën. Waaw, xëy na jën tamit dafa dañoo amee revanche daal. Waaw, jën dafa daan maalaw keneen am, mu ngi doon daal, waaye taw féex rek, waaw.
À part Diène, kan nga gisaat ci làmb ji?
Ah, man daal maa ngi nii rek, ko Yàlla booleel. Dekkuma fi rek visé jën kese. Waaw, dama koy ñaan rek pour mu may ma loxo ma, waaw, nekk fu gars yi nekk, waaye visé wuñu ko pour bëri moom.
Mais yow ay lay goteeg ñooñu ñu gisoo leen?
Ay la déggoo ku ma Ku ma lamb booleel ma bëri moom, bàyyi ma fi kenn de.
ay wuli dëgg ñooñu.
Xam nga kuy tëkku jën, bàyyi woo fi laay gote, bàyyi woo fi wuli de, bàyyi woo fi keneen. Waaw, ñooñu nga fi lim ñëpp, jën yaakaar daa xoolu leen sax, mu ngi noonu.
Ok, am na solo. Léegi yéen avance Gris Bordeaux, lu tax nangu leen ko jël? Amateur bëgg nañ ko de.
Kooka la.
Gris.
Gris ku muy bëreel noonu?
Mook Ama.
Ah, est-ce que doo dem laajte Ama ay bëre foofu?
Ah non, parce que Naar bu mag, naar bu ndaw toujours ñooy nekk.
Ama Gris lay bëreel. Man ko man bëréew ma Gris, Ama ay bëre Gris. Ama yi nekk loo boobu, loolu moom moo ci bëri wax. Waaw.
Mais loo ci xalaat yow combat bi?
Ah, suñ bëree Ama daan ko de, incha Allahu rabbi.
Foo teg nag bu nga bëree Ama daan ko?
Ah, Ama xale la, day liggéey.
Yéen ngay.
Ma ne Ama xale la, day liggéey.
Gris tamit day liggéey.
Ah.
Jacob.
Yàlla baax na. Gris est-ce que bëriwul ak ñetteelu magu Ama? Est-ce que doon woon bëre kooku ñetteelu magu Ama?
La daan bëree.
Waaw.
Muy kan?
Paate.
Paate. Bëri na ak Paate Gris.
Waaw.
Léegi après nan la demee combat bi?
Ah, ci soo gisee nga laaj ko ko.
Waaw, yow fa la la fekk kay.
Combat bi fekk, combat bi fekk ma fa moom, boobu moom nettali rek laa si am. Waaw.
Léegi lu ñu la nettali, ku daan?
Dañ ne Paate da ko dara rey.
Non.
Kooku légende la, Paate moom, macha Allah, cata ko dugg rek. Ñu koy ñaanal moom tamit fu mu nekk. Mu am tawféex bu baax a baax ba dellu si waat si ñun, soxla nañ ko seen place. Waaw. Mu ngi noonu di ko Tawféex bu baax a baax a baax ah.
Moom fan la nekk? Moom fan la nekk?
Mu caawee ko féetee ginnaaw rek. Waaw, di ko ñaanal tawféex bu baax.
Macha Allah.
Nattu la rek. Ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla gaaw teggi ci barke Alxuraan.
Xam loolu yàggul. Non, parce que keroog da nga fa am ko wax waxu Paate. Ma gis gars yi di commentaire di laajte ana Paate, ana Paate.
Dëgg.
Moo tax ma laaj la question bi.
Yàgg na, xaw naa yàgg tuuti.
Ok.
Waaw, maa ngi sant.
Mais ngeen foog ne Gris Ngeen foog ne Balla Gaye fi mu jaar ak Gris.
baax a baax. Di sant
Jacob, xaaral, xaaral, suñu jeexal nga tëj. Non, dama la dernière question bi la. Ci côté boobu.
Yoo xamante ne du ma si tontu. Ñu jéggal ma de, maa ngi ay waxi jàmbur moom. Bàyyil borom ba wax ko rek, waaw.
Pas doy waxi jàmbur, mais dama ne ci combat bi laa nekk ba léegi. Dama ne fu Balla Gaye jaar ak Gris Bordeaux, xeex bi metti trop. Ba léegi amul chute. Nga foog na fa bu fa Ama jaaree mën na fa def lu raw loolu li Balla Gaye def ci Gris.
Ama kan?
Ama, Balla Gaye dafa bëre Gris.
Balla Gaye.
Nga gis ni combat bi méttee woon.
Balla Gaye ak Ama ñoo du Balla Gaye ak Ama ñoo bokk pied bu ñuy teg.
Ama pied droit lay teg.
Balla Gaye.
Balla Gaye Pied gauche, booy gauche lay teg.
pied gauche. Waaw.
Waaw.
Mu ngi noonu, wax ji jeex na.
Ah, pied bi mooy différence bi.
Xool, dama laa jox lii rek. Différence de pied yi rek, kii droite lay teg, kii di teg gauche. Mënuñoo bokk lu ñuy bëree ba pare, en plus bokk ñu lu ñuy bëree. Waaw.
Mais gëm nga ne yow bu ñu joxoon Ama Gris mën na koo daan?
Ay seconde.
Ci ay seconde.
Waaw. Loolu moom sama maama ko wax. Man loolu sama maama ko wax.
Loolu lan la wax?
Nañ bàyyi loolu.
Non Jacob, li ngay wax il faut mu leer tamit.
Tawfeex la. Non, jarul leeral. Après Ama su ko daanee naa la ko leeralal, incha Allahu rabbi. Suñ nekkee avance bi taxaw na bañ bëree ñoom ñaar, Ama su ko daanee naa la ko wax. Mais instant yii Ama am na combat bu ko xam ne moo ko gën a soxal, muy roi des arènes bi.
Roi des arènes.
Waaw, ñu ko ñaan Yàlla mu jël ko bu baax a baax a baax a baax, incha Allah.
Am na solo. Loo xalaat ci combat boobu ñu jeexalee foofu?
Waaw, Ama jàpp daan rek, incha Allahu rabbi.
Ok, am na solo. Jacob, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp rek, di santaat sama pertam ñi nga xam ne fii laa defee émission bi. Waaw, moom da ciy taxaw, waaw, da ciy taxaw bu baax. Ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax, di sant bébé Sey, ñoom Pape Sène Ndambe, ñoom Baye Niass, Sidi bon Souleymane, ñoom Daouda, Youssou, Ahmed Mbaye. Maa ngi sant ñëpp, ay digal ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, di sant sama bàjjen yi. Waaw, sama bàjjen yi, bàjjen Kumba, bàjjen Jiina, Ndey Koddo, Xajatu, waaw, ak sama bàjjen Maymuna. Di sant ñëpp, sant sama papa yi tamit, Demba, Paate, Awa, sama papa Zil, aw ma fayam leen, du ma mës a am fayam ci àdduna. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax, gis naa taxawaayam bu wér a wér a wér a wér a wér. Di sant jabar Ama bi tamit, Penda Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant sama bàjjen yi, ñoom may mun a jaawoo asi, waaw, di sant bu baax a baax ak aji Mariama, ñoom ñëpp daal bàyyi leen sant di leen gërëm, di sant ñëpp, di sant waa diaspora bi. Waaw, ñoom Jeewo, Marietu, Soda Faye, Soda Thiam, Ayda Faye, ñoom ñëpp, waaw, ak Ayda Ndiaye tamit, ñoom ñëpp maa ngi leen sant daal, sama xarit jabar yi, waaw, maa ngi leen sant bu baax a baax baax a baax.
Jacob, jaajëf.
Sant bu wér, merci.